Salaamaaleykum. Waa ma ne eh waay Samba, yow daal Modou Fall, waa TFM yow la ñuy yabal, yow yaay jéeg bi nga xam ne yow yaay gaaralkat bi, yow yaay waxkat gi. Waa TFM bi tekkiwul dara, ñoom ñoo la yebal. Modou Fall, koo mën a xas yow? Ñoom saa njóogu ñii ngay xas, ñoom ñoo la gën, ñoom ñoo la tane. Yaa dàqa wayaan kuy wayaan fii nga toogo ñuy xas sa naan toog muy dox, nga ne da ngay juutu muy dox, da ngay ŋaayeeku muy dox, naan Marème Faye Sall jox na la ay jës. Yow ku la dàqa wayaan, ku la dàqa ñaan, yow fii nga taxaw ne Macky Sall la tabaxal, Marème Faye la joxe birig. Léegi nag waa TFM ñu ñàkk jom ñooñu mënuñoo génn tontu. Yow moom góor jigéen bi yow la ñuy yabal pour yow nga jàpp waa fajir, ñoom Sa Ndiogou, ku nekk ngay wax ci moom. Ah déedéet, Modou Fall, loolu ñun duñ la ko may. Sa Ndiogou au moins nee nga Sa Ndiogou comédien la, mais yow Modou Fall, bul fàtte ne jaaykatu silib nga. Yow jaaykatu silib nu mu mënee am droit toog ci télé di fen ko duul? Kon chroniqueur war naa am kii, comédien war naa mën a toog ci télé di jox nit ñi xam-xam, di wax loo xam ne mën nañ koo dégg. Modou Fall, dama bëgg nga delluwaat si sa kaaf. Waa Walfadjri mais ngeen di xas ñoo leen gën aller retour. Yow fi nga bokk télé duulkat nga bokk, mooy TFM go nga xam ne duul ak yàq rek lañ dal. Comme nag yaay seen jeeg, yow la ñu war a yónni pour nga ñëw ràcc sa toogukaay boobu. Dama ko rafetal, ñëw toog naa da ngay xas ñoom ay Sanjoogo ak ñoom waa Walfadjri. Ah Modou Fall nag, xoolaatal li ngay def nag. Yow ku nekk waroon na dal lu sa gat bu ñuy waxee ci TFM, lu sa yoon. Yow ci boppam la ñee waa kee waroon a waxtaanee, ndax yow Modou Fall, képp kuy gaaral sa vidéo lay teg. Képp kër yu tas, yow say vidéo moo ko tas. Dama ne kër gu tas, say vidéo moo ko tas. Ñee ngay xas ne ñoo la gën, yaa gën a bon ci askan wi ak télé boobu nga nekk noonu. Télé saytaana nga nekk, télé satan nga nekk. Yow da nga defee ne boo laalee ñi ñu duñ ci jóg. Képp ku laal koo xam ne laal wax dafa nekk ci réew mi di wax dëgg, nga ne yow yaay góor jigéen beeg, yow jaaykatu sirib beeg istring bi, yow yaay toog di xas ñee naan dañuy ñaanaa toog dañuy def. Ku la dàq wayaat, yow da ngaa woyaan ba ki la jiite woon dem yoonam di kenn maytu la nga stressé nii fi mu nekk. Loolu la jàpp may nit ñi jàmm, woyaankat bi nga doon jaaykatu istring.
Xam nga ay Modou Fall yi ay innocent lan, maanaam Bouba Ndour sax ils savent que ni Oustaz Modou Fall ngaaka la. Est-ce que sax booy Modou Fall xam na li nekk ci contrat am ak yooyu?
Bu ñëpp meloon ni Fall ci réew mii, billaahi ñëpp ay am jàmm.
Wax jépp nag fii moom a ci intéressé, ndax booy Modou Fall nee na bu ñëpp meloon ni Fall, réew mi nekk ci jàmm. Ma ni ko déedéet, au contraire, su ñëpp meloon ni Fall ci dàggasante, su ñëpp meloon ni Fall ci mën a tooñ, su ñëpp meloon ni Fall ci arrogant ak ñàkk yar, réew mi gëmu mu nekk ci jàmm. Gars yi, seetlu ngeen leen léegi ñun ñi xaaratuñu vidéo Modou Fall bu muy wax ci diine ak yooyu. Vidéo Modou Fall bi ñuy xaar mooy bi muy dàggasanteeg ay studio Fall, bu muy tooñee patriote yi, bu muy wax waxu arrogant, maanaam di wax di werante ka dàggasante comme ni muy def naan day défendre TFM, di dal ci kaw nit ñi, attaqué ak yooyu. Vidéo yooyu ñoo gën a viral, mais vidéo bu muy tafsir ci ay waxtaanu diine léegi, non, nit ñi xaaratuñu ko. Mais xam nga kër goo dem rek am na genre yu mel nii quoi. Maanaam Macky Sall sax amoon na ñoo xam ne dafa leen féetaloon saaga ni yéenay saaga di dem leen saaga. Xoolal TFM ni muy yaatu yëpp, employé personnel yi ñëpp dañoo toog diiñ jàpp seen njàmbur. Mais genre boulot yi booy Modou Fall lañ koy jox wala Ndoye Bane. Léegi nag pour nga xam li Boy Fall di wax, il faut nga indi situation TFM fi mu toll, indi waxu Pape Cheikh Diallo, indi émission Bouba Ndour bi mu def Seneweb. Xam nga Pape Cheikh Diallo dafa génn nii 2 mois fayu nunu. Bouba Ndour li muy def émission bariwul de, mais dafa dem Seneweb pour tontu Pape Cheikh Diallo, en même temps def révélation yi war a ñëw ci kanam, mu wax ko employé yi, parce que ci biir émission bi def na fi ay menaces. Xam nga, parce que nee na le linge sale se lave en famille, dootul nangu ku toog ci garab di ko gor, ubbi sa site internet di attaquer kër géeg yooyu. Loolu dañ ciy jóg. Première menace ci biir émission bi, ñu laaj ko ni ko situation TFM, ñàkk salaire yeeg yooyu, nu muy loo leen ci xam? Mu ne ah oui, il faut qu'on prenne des mesures nag quoi, il faut buñ ci tolloo, xam nga, ñu am lu ñu def. Loo ciy dégg mooy licenciement mën na am. Xam nga loi may na la sa société bu doxatul nga jaar fi nga war a jaar, mën nga wàññi personnel bi. Te booy Modou Fall xam na ni mën na noo toll foo xam ne dañuy dàq nit ñi, mën naa ñëw. Ñaanal ma leen ko nag Yàlla. Moo tax mu karlee nag benn vidéo, waaw, défendre nag TFM, attaqué nit ñi. Léegi nag bu ñu tolloo ci situation wañ a wàññi nit ñi yooyu, bu ñu xoolee vidéo Modou Fall, xam nga nag bët nag bu rusul toj den ni sa waay nag moo doon défendre kër gi, te loolu mën na ko faa bàyyi. Booy Modou Fall, man 2 ans ci ginnaaw laa defoon vidéo, ma ni dugg TFM léegi nekkatul rêve. Maanaam Assane Mesere li muy wax noonu nii, TFM ñemewuñu ko woo di ko débauché, loolu dëgg la.
Defoon naa ci benn vidéo, ma wax ci biir vidéo ni Pape Sidi Fall ah moo ëpp avenir ci animateurs yi, te su ko bëggee xam na toog 2S, moo fay doon chef. Mbir mi du affaire xaalis ak yooyu, maanaam personnage bi la ak professionnalisme bi. Gisoo léegi ay abaa léegi ni ñu xawee loog yooyu quoi. Xam nga Bouba Ndour mas na def benn émission RTS ak Khady Aïdara, 100% délire, ñu daal koy censuré. Dafa def vidéo di ko kaas, te tey dafa censuré ay émission bu ay studio Fall bi moo ko Ahmed Khalifa Niass, parce que Bouba Ndour parfois day abusé wu ci pouvoir am, maanaam day romb sax directeur des programmes, bëgg sax jël leneen lu mu moom ak yooyu quoi. Man je pense que dafa bëgg nekk directeur sax TFM ci boppam, moom la bëgg nekk. Mais li ma la wax rek, foo demit day am bañkat. Sonko ba milliards yi millions yi romb, da nga gis bañkat bu mel ni Sonko ni man du ma lekk fukki dërëm. Société yi nag noonu la, ñëpp mën na noo sukk seeni oom, mais Bouba Ndour mën na dajeeg ku mel ni Mass Seck nag. Waaw, day dajeeg ku mel ni Mass Seck. Oustaz Modou Fall, li nga wax ni yow TFM li ngay am mënu la ko jox, téléphone bi nga yor 1 million 600 lay jar, parce que yow am nga Aïda Diallo, am nga Aziz Ndiaye, am nga ñeneen ñeneen ñoo xam ne mën nga leen wayaan ba am loolu. Mais technicien bi nekk TFM wala chauffeur bi nga xam ni salaire am rek la yaakaar, war a fay location, war a dundal njabootam, kooku bu toogee 2 mois fayeekuwul tamit, loolu dafa metti ci moom. Ah, et puis question bi ñu war a poser mooy lan moo tax Macky Sall bi mu daanoo rek TFM commencé am ay problème, ay problème mu salaire ak yooyu? Ah, yaa nguy si roche.
Joxe hélas.
Non, man Modou Fall, barki alxuraan karim, Modou Fall mag mu réew nga quoi, barki alxuraan. C'est-à-dire jikkoy jigéen dëgg, jikkoy góor jigéen dëgg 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 nga yor. Nga naan noonu gaa yi ŋàng TFM wadd, ah, ay dof yu kaalaw xastaate, góor guy xaste ci yow laa ko mës a gis. Barki alxuraan, jikkoy góor jigéen, jikkoy góor jigéen nga yor. Te mag mu réew nga quoi. Dafa mel ni yow jàngoo diine, dafa mel ni yow déngoo xam-xam, dafa mel ni yow déggoo dara ci alxuraan. C'est-à-dire xaste li gën a yées mooy jàpp ay nit di leen traité dof. Maanaam li ngay def yow saaga sax ko gën. Ma yow li ngay def yow saaga ndey, barki alxuraan, ci penc moo gën a sedd yow li ngay def. Maanaam daal man mënuma la natt fenn daal, maanaam ci xamadigu jéggi dayoo rek lay seetlu ci yow. Ay dof yu kaalaw toog naan thème bi lii la, mais yéen yéen a génn, wala boog Pape Cheikh moo génn ci penc mi wax, mais nit ci joxe seen xalaat. Bu fekkee ne bañu leen ku ci wax kay, da ngeen a waroon a toog ci seen ab ruq, ci seen ab télé, noppi bi du ngeen wax ni kat amuñu 2 mois yu ñu fayeeku. Su ko defee kenn du yëg ni sax yéen fayeeku leen 2 weer. Mais yéen yéen ay dof yu kaalaw, parce que yéen yéen a génn wax ci li ngeen dund seen biir këru liggéeykaay. Te ku ci nekk bañ lay recruter, xaaju baree bari lañ leen joxoon. Bu ngeen gore woon, du ngeen génn sa taxaw naan amuñu 2 mois yoo xam ne fay ñu. Yéen ay jaam ngeen kon, parce que li leen TFM defal, li ngeen am ngeen nee ngeen waru leen woon kon, waru leen woon onk. Yéen waru leen woon woona génn di onk wala ngeen wax quoi que ce soit ci penc bi. Waaw, yéen nii yéen ay dof yu kaalaw, barki alxuraan. Surtout yow, c'est-à-dire mag mu xamadi nga quoi, koo xam ne da ngay jàpp askan wi yëpp teg leen ne di leen traité ay dof, di leen traité ay mbaam, di leen traité di n'importe quoi. Te yow mii yaa ci gën a jekk. C'est-à-dire ku la topp dina waxoo mu warul wax quoi, parce que maa ngi ñàkk, da ngaa ñàkk yar, ñàkk teggin nga def, yor jikkoy jigéen di tontu. Merde waay.
Sénégal léegi, tout Ousmane Sonko, la réussite, c'est un délit, un crime qu'il faut sévèrement sanctionner, parce que dafa jiite ay frustré, ay haineux, ay rageux. Jàngalu leen baax, jëlul, jiitewu leen, woowu leen ci mbaax, da leen woo ci kaa leen ñu yàq ñii nga xam ne dañoo tekki. Lu tax ñu tekki? Dañoo sàcc, amuñu mérite. Tous ces gens-là, tous ces aigris, tous ces frustrés de la vie, tous ces ratés ont trouvé un leader nga xam ne li mu leen jaay gëmu ko. Ne sont pas des sachants, xamuñu, mënuñu. Xam nga ku soxor mooy ku am ku wóolul sa bopp. Cheikh Thiam, le premier de la classe, iñaanul, soxorul, parce que dafa wóolu boppam. Koo gis mu soxor, Omar Faye, koo gis mu iñaan, koo gis mu bon, koo gis mu rancunier, koo gis mu haineux, Yàlla sunu borom daf kaa nattoo, xamul dara, nulaar la. Nulaar yi ñoo ut morom, nulaar yi ñoo gëmul seen bopp, nulaar yi ñoo bëggul seen bopp. Donc ñooñu nee na Aïcha, bu ñu ñëwee ñun ñu commettre erreur, dénk leen nguur, erreur la, mais erreur boo xam ne Yàlla sunu borom moo ko soppali.
Aysatu, gis nga nit dangay am yar, am teggin, am fulla, am fayda, am personnalité, xam nooy waxee, nga respecté sa bopp, nga respecté nit ñi. Yow li ngay wax dafa ñaaw, te li ngay wax yépp si yow la nekk. Soxor nga, iñaan nga, Yabaate nga, fuuy nga, sa xol bi ñuul na, sa xol bi xat na, xamoo sa bopp. Yow loo yor Pastef lu mu lay bañee? Pastef da laa soxla, Pastef dañu laa faale. Yow yaa topp Pastef di rey làmmiñ di wax, waaye Pastef lijjantiwuñu la, amuñu sa jot. C'est que yow da nga foog ni yow waa Pastef ñoo yàq sa aduna. Pour yow sa aduna yow waa Pastef ñoo ko yàq. Moo tax booy wax xol bu jeex ngay waxee. Ku la gis xam ne yow sa xol dafa jeex, een ngay waxee, soxor ngay waxee. Parce que munoo taxaw topp waa Pastef ne ñooñu dañoo soxor, dañoo iñaan, bugguñu ko am. Loolu noo ko mënee wax? Ñaata milliardaire sénégalais ñoo fi génn ne ñu ngi ànd ak nguur gi, d'accord nañu si ni nguur gi di doxee? Ñaata milliardaire ñoo ko wax fii? Yow ñi ngay wax du ñu ay milliardaire, ay sàcc lañu. Ñi ngay protéger, ñi ngay défendre, ñooñu du ñu ay milliardaire, ay sàcc lañu. Milliardaire yaa ngi fii, kenn jàpp leen, dañoo liggéey seen alal mu lew ci dëkk bi, kenn du leen def dara. Waaye ku sàcc ay milliards Sénégal yu jàppale te ci kaso bi. Man to comprendre nag, xam naa dangaa nam mu Farba, ndax Farba sa xarit la woon, sa nit la woon, loolu ñëpp xam nañ ko. Sa diggante ak Farba moom ñëpp xam nañ sa nit la woon, sa xarit la woon, sa gaañ la woon tamit. Voilà, yéen ñaar moom ay gaañ ngeen, ay xarit ngeen woon, te dañ koo namm, loolu Sénégal yëpp xam nañ ko. Donc Aïssatou, noppalul moo gën. Yaa ngi gën a ñaaw, di gën a furaase, di gën a ñàkk fayda, di gën a ñàkk crédibilité, di gën a ñàkk personnalité. Donc xamal sa bopp moo gën si yow. Yow politico, amoo parti politique, amoo mouvement, amoo association, nekkoo société civile. Yow journaliste nga. Yow lu tax nga topp gaa yi nii rek, nga ne doo leen bàyyi, topp leen, bañ leen, di leen contre? Pourquoi? Lan? Yow journaliste nga, nga ne yow doo politicien, politico. Loo bañee gaa yi, loo leen bañee, lu ñu la def ñoom? Xamal sa bopp waaye.
Salaamaaleykum. Waa ma ne man nag Aïssatou Juutal Fall jaaxal na ma. Aïssatou Juutal Fall bi Farba nemee kaso ba tey, billaay wallaay taalaay, daa manqué ku ko juutal. Gis ngeen ko, da cee doxee sax nekk ibaadu di muuru ba pare nag di du rek. Sansanka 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 ñaa dëgg sansanka ñaa. Kii doo leen ko jàpp yóbbul ko Farba ngir Yàlla ak yonent bi, ndax mu jox ko plaisir am pour ñun ñu am jàmm. Ousmane Sonko tudd la, njabootu Ousmane Sonko waxuñoo ak yow, seetaanuñu sa télé. Yow boo sa yaay dayee, sa yaay bu dee mu ngi dund, bu fekkee dafa day mu dugg ci dus ba sax, danga naan Ousmane Sonko ci sotti ndox mu dem. Aïssatou Juutal Fall, sa baay bu roofalee sa yaay yéex a daanu sax, nga ne xam naa ne Ousmane Sonko fi romboon léegi. Aïssatou Juutal Fall, may ñu jàmm. Aïssatou Juutal Fall, ñaaw nga. Aïssatou Juutal Fall, pataa nga. Aïssatou Juutal Fall, tilim nga. Aïssatou Juutal Fall, munoo wax, booy wax di ngaq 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 ngaq. Yaa ngi nii fan yi comme dof, comme dof. Fu ñu la fekk yaa ngi muuru mel ni dof. Yow si sa biir xol sax yaa ngi dund naqar goo xam ne bu guddee doo nelaw. Xam nga ab jaam nga. Gis nga jaam day am lu ko naqari sax te du tee day funki. Nga jël sa kanam gi puudar ko ba mu dëgg layam nii. Xanaa xamoon na Aïssatou Juutal Fall, temps yi xale yi dañ laa zappé, dañ laa zappé. Man damay wax nii rek parce que damaa gis benn imbécile bu toog chaque jour jàpp premier ministre, jàpp ay nitam, di ngay wax wax di kii. Maa xalaa koo toogal mu jéppi la. Gis nga boo bàyyil xolu nit ñi ngay tàngal ci gis nga ñiy ñëw sa plateau sax di ñëw di fa toog di wax ak yow sax, ñoom ñooy ay imbécile. Bàyyi leen plateau kii, ngeen bàyyi fa caga jeeg dëmm yeeg ñooñu di fa dem. Yéen waa Pastef laa la wax, yéen bu ngeen war a am jom ngeen écarté Aïssatou Juutal Fall. Ki ban xam-xam la xam ki déjà rek de, moom jàng na de, mais Yàlla ji, Yàlla moo ëlbati xel mi def ko ay day. Xool leen ko nu muy waxee. Yàlla moo ëlbati xel bi def ci day, mënatul wax lu saf nit ñi. Saa yu waxee nit jéppi ko. Moom sax saa yu waxee ba pare, bu demee këram du kontaan, dina xam ne wax na waxi dof. Bàyyi leen kii ngeen di dem plateau doomu. Bàyyi naa ndax dëgg Yàlla te ñii doomu xaraam yi jaratuñ ma may dellu man fa ma nekkoon.
Damay topp Ousmane Sonko lu mu ma wax, mais en tout cas kii daal raam doo la, doomu fas ak mbaam la, doomu xaj la, waaye bàyyi naa saaga.
Ah, Modou Fall nag, waxal waa TFM li ñu bëgg duñ ko def. Yéen la xew ci réew mi ngeen wax fi seen xalaat. Ñun tamit lii dañ ciy wax suñu xalaat, ndax fii ngeen fi sàccoon courant, ñi ciy wax ngeen bu ci kenn wax, ñi bàyyi mu sedd. Ngeen sàcc fi signal, ñi ciy wax ngeen bu ci kenn wax, ñi bàyyi mu sedd. Ab sàcc daw ba dugg seen kër googu sàcc BFEM, ñi ciy wax ngeen kenn du ci wax, te moom du ci wax, ngeen bëgg mu bàyyi mu sedd. Ku dëkk ci yéen ne kenn fayu ko 2 mois, ñi ciy wax suñu xalaat ngeen ni kenn du ci wax suñu xalaat. Dañ ciy wax suñu xalaat, Modou Fall moom.
Maaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu askanu Sénégal, di laaj rek benn question ci Aïssatou Diop Fall, parce que Aïssatou Diop Fall, man xanaa dama jàpp ni wax ji ñaaw ji muy wax, dama jàpp ni xanaa nit ñi dégguñu ko, parce que yow Aïssatou Diop Fall, kan mooy sa morom ba ngay toog naan waa Pastef ak waa les moutons? Mais Aïssatou Diop Fall, yow mag mu réew nga, mag mu xamadi nga. Gis nga, boo dee mag di kilifa, da ngaa war a respecter say kàddu. Mais yow nawoo kenn, moo tax kenn du la nawloo. Ku réew nga, ku xamadi la. Wala dëkk bi moom ñoom Kayre lañ jàpp, wala ñoom Azoura Fall ak ñoom Arona Maguette Niang. Man loolu la moo ma jaaxal, parce que Aïssatou Diop Fall réew na réewande goo xam ne yow yaa ngi dégg, yow say baay, say ndey, say nijaay, peuple Sénégal, muy mag di ndaw, di góor di jigéen, ñëpp bëgg parti bi di parti Pastef, yëkkati 54 % fal son excellence président Bassirou Diomaye Faye, nga bëgg a traité ñëpp ay mouton. Mais Aïssatou Diop Fall, yaa réew. Yow xaw ma dangaa réew, xaw ma dangaa dof, xaw ma olu xolub iñaan moo la dal, mais respecté say kàddu quoi, te respecté nit ñi. Yow yaa réew waaye yow koo yab.
Gars yi, may leen président ay kër, waaye président xale jël ko ak njaab bi, président bu def chemise daal di laal kap njaab njaabu góor Yàlla dëgg-dëgg wàcc ci terrain bi, macha Allah. Waaw, ñun amatuñ président boo xam ne da daan jiital déqam ak ay lexam, nga xam ne bala moo déplacé wu sax problème la, macha Allah. Mais président, tournée économique bii nii mu def nii am na solo trop. Lii dafa Sénégal dafa soxla genre politique yii nii. Waaw, parce que ku ne xam ne tournée économique ya fi daan am tur la woon. Élection da daan jóg, président di campagne, tuddee ko tournée économique, wàcc ay nervi ci terrain bi, sénégalais yi kenn du ñaxtu. Mais kii dafa romb sénégalais yi di ko wax seeni ay doléance: soxla nañ tali, soxla nañ lii, soxla nañ lii. Lii mooy.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum patriote yi. Oustaz Modou Fall, keroog ba nga demee ca dialogue ba génn wax ci Seydina Ousmane Sonko lu rafet, dama ne naa la may battement yeuse, parce que xam naa ne da ngay cuubu, parce que nag da ngaa réere ne l'âge ne compte pas, c'est l'amour qui compte, l'amour n'est pas de âge. Maanaam dama laa bëggoon a may yeuse ex time. Mais keroog sa émission bi, yow dañ laa tafsir loo wala dañ laa def loo émission wanu, maanaam ngay wanu naan téléphone bi lii laa ko jënde, nangam sangam. Kenn ku ci nekk sa téléphone la nga ko jënde, million la ci yow. Ngay def ak sa xànq bii ngay mel ne Zinedine Zidane. Oustaz Modou Fall, yemal, ngay mel ab excentré nii. Barke Seydina Mohamed, ma damaa xamul yow fan la yonent bi ne ci yow. Maanaam firikat yi ak ñiy tafsir, ku ci mel ne Hadi Niass, ku ci mel ne Oustaz Assane Diouf, concert googu da nga leen di gis, mais yonent bi rek ngay xool ci ñoom, sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla rek ngay gis ci ñoom, subhanahu wa taala. Mais yow kenn du gis ci yow lenn lu dul arrogant ak dévervésé ak bilaa xilaas jalaa walaas. Bu ñu waxee ngay def ak sa maa bañ góor gu li xam noox mi ngay mel ne indo buñ defal tupp tupp fii,